Non, Sénégal tollagul foofu nag quand même.
Bi ci topp mooy nee na fi mu toll nii, comme que yéen maag yéen ñoo bokk émission bi rek, moo tax dama koy jox question yi nga xam te ne ni moom la ñuy jeexalee. Kii moom il affirme ndax nee na s'il plaît au bon Dieu, Ousmane Sonko sera le cinquième président de la République. Donc ay ñii moom ay commentaires la quoi, beaucoup de commentaires yi yëpp moom su ma ko liiree xam naa ne fii laay des. Mais kii mu ngi sàkku, nee na est-ce que mënul am surprise, mooy comme ni ñu ko defee woon ci Assemblée nationale, le président de l'Assemblée nationale Waaju Diop, Amadou Mame Diop, mu nekk candidat wu Benno?
Présidentiel moom, kuy jël risque créer surprise ci sa candidat, yaa koy yëg, ndax nu mu tudd, yaa ngi Yaa ngi xañ sa bopp waa kese.
Di ko payer cher ba.
Présidentiel du assemblée, profil la. Nit ki, nit ñi identifier seen bopp ci profil boobu, ci discours boobu ak ci programme boobu. Moom kuy jouer ci créer surprise moom, di nga mere ku la deful dara. Donc
Maanaam daal di garaaw garaawlu.
Bokkul la.
Beneen bi mooy
Beneen bi surprise. Ñu bëri dañ koy wax. Munta am ci président 2024, maanaam comme ni mu nekk une surprise avec Macky Sall en 2012. Fi actualité politique bi toll, lay cëb mënatul nekk président, maanaam benn outsider, loolu moom mënatul nekk. Électorat bi dafa leer carrément ci ñim xaajaloowee.
D'accord, comprendre naa. Kii moom xëy na li ñu doon waxtaanee sànq moo tax mu soulever cette question. Nee na bu fekkente ne kii dafa élection amul ba ñu romb 2024. Ndax kii question bi sax maara détail laa ko njëkkee. Mu ne ndax am la xew ca Niger mënul tàbbi ci Sénégal, donte ne ñoom ñu ngay xalaat, kilifa yi naan CEDEAO war na intervenir.
Non, ñun moom loolu yàlla nañ ci yàlla musal.
Loolu kay amiin.
Loolu moom yàlla nañ ci yàlla musal.
Loolu moom Amiin moom.
Loolu yàlla musal nañ ñu ci ba léegi. Dëgg yàlla, yàlla nañ ci yàlla continuer di musal. Waaw, di ci musal tam bépp
Mais peut-être question bi moo may permettre ma laaj la rek, ndaxte gis nañu Aïssata Tall Sall di wax ne Sénégal mënees naa boole ay soldaaram ñu dem ca Niger. Ndax CEDEAO sax laay wax, ndax war na intervenir militairement ca Niger? Ndax waruñoo jiital waxtaan bi wala continuer di waxtaan?
Man Man partagé wu ma position boobu. Man tey bu ma doon digal le président Macky Sall, d'ailleurs yóbbante laa koy def ci moom.
Mooy ban?
Yàlla daf ko may ci réewam mu am ay ressources humaines yoo xam ne c'est des hommes très très influents ci sous-région bi wala ci continent bi. Yaa ngi gis problème mu Niger, dëkk bi mu defal frontière muy Nigéria. D'ailleurs ñi fa yónnee ay médiateurs, dont l'émir de Sokoto. Tey tamit gis naa émiru, ancien émiru Kano bi, Mohamed Sanusi, nga xam ne mooy xalifa Medina Baye foofu, dem fa. Parce que Niger mun nga ne continuité wu Nigéria la, dañ partagé suuf yu bëri ak ethnie yu bëri. Même ethnie yi da nga leen di retrouver en Niger comme au Nigéria. Ñañ yabal pour ñu dem defi fa médiation, ci waawu sëñ Maay Ñas mi nekk Medina ci la ñuy wuyoo. Ni sëñ Maay demee woon Mali, demoon Soudan, def fa médiation bi juróon jàmm entre rébellion bi ak gouvernement bi. Donte tey conflit bi fa am, c'est entre l'État, ñaari généraux yi newoon au pouvoir, mais rébellion moom fay na. Munoon na créer mission diplomatique boo xam da ko doon booleeg une équipe qu'il faut, jox ko ressources yi ci war, mu wàcc Niger. Ndax man gëm naa ne bu fa demul, solution mënoon na judd. Ndax gis nga ni nga xamee ni Soudan, ñu bëri ci ñoom seen yaakaar ci Baay Ñas lañ ko teg. Noonu la bële itam ci Niger, ndax am na doomi Baay Ñas bu jigéen bu fa nekk.
Macha Allah.
Ku ñuy wax Seyda Umu Xayri. Mi ngi nekk yaakaar naa Coto. Kii di borom këram mu xat, mun nga ne doo fa gis autorité religieuse bu ko gën a mag ci zone bi. Donc Sénégal, yàlla daf leen may ay richesse. Bëri na conflit yuy am ci sous-région bi. Sénégal mënoon na tijji caabi bi fay delloo jàmm, plutôt que yónnee fa ay soldats. Man loolu laa xëy digal. Niger boo jëlee ni mu bindoo, ni mu bindoo géographiquement, ah, yàlla na yàlla delloo.
Am na solo. Yàlla na yàlla delloo jàmm. Beneen bi mooy, c'est la dernière question, ah, ndaxte ñoom cinq questions laa leen may, des fois six. Mais dernière question bi mooy kii nee na Guy Marius Sagna, est-ce que mënul nekk plan B wu Pastef? Ndaxte yëkkati na kàddu yooyu ca Assemblée nationale.
Man nekk de, ndax am na constance bi, am na profil bi, Sénégalais yi bëgg na ko, te loxoom set na ci xaalisu deniers publics, te Guy, c'est le Guy du peuple nag, wax dëgg yàlla.
Est-ce que
Guy moom, ñi fi nekk di politique, amul ku ko gën a mérité woon.
Non pas mérite, mais bagage yi yëpp a ngi ci moom.
Waaw, mais xam nga Guy tey président moom dañ koy encadrer rek. Guy peut être non, bien sûr, man gis naa candidat yoo xam ne Guy wala leen ëpp bagage quand même, bien sûr. Rek bagage yi am na fa, bagage intellectuel yi am na fa. Sénégal gii non, Guy Marius Sagna mën na ko yor. Te bés bu ko yoroon, gëm naa ni paysan ba nekk ca dëgg Fongolimbi, sàmmkat ba nekk ci extrême nord Fouta, ku nekk da nga gis sa bopp ci réew mi.
Loolu nga yaakaar?
Ah oui, Guy Marius tollatul fu muy prouver boppam. Guy dafa wane ay preuve, dañ ko fal ba léegi changé wul doxale. Xam nga Guy Marius bokkut ak ñenn ñi daan toog ci plateau yi di wax sobriété, di wax rupture, di wax servir le peuple, ñu jox leen benn mandat ñu soppi doxalin.
Servir le peuple.
Guy fi mu newoon ba tey ma nga fa. Guy fa mu newoon ba léegi, c'est un éternel serviteur du peuple. Cumul fonction moo ko njëkk démissionné mairie de Dakar. C'est-à-dire Guy dafa bëri yoo xam ne mënoon nga ne ah, Guy da tey fii kat kàddoom dañoon na ak fi ñu ko doon xaar, te ba léegi dañoon. Te Guy yàgg naa sonnal Sénégalais yi, nord ba sud bi, est bi, ouest bi, fu nekk, ngir s'acquérir de leurs difficultés, ngir xamit nu mu ciy fexee ba l'autorité yëg jafe-jafe yi ñooñ di dund ngir mën ko saafara. Donc pourquoi pas Guy mën na nekk plan B wu Ousmane.
D'accord. Chico Chikaya, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, ndax ñu bëri dafa am ñoo xam te ne nii su ma leen nuyoo rek ñoom dinañ xam ne jot naa seeni question, waaye incha Allah dinañ ci tontu.
En tout cas lenn moom leer na.
Waaw.
2024. Donte man damaa gëm ne Ousmane Sonko ba léegi génnu ci. Te li ma gëm mooy dafay bokk. Ba preuve du contraire, ba jour bi may yeewu de voté ji. Su bokkul, maanaam Ousmane Sonko s'il n'est pas roi en 2024, mooy couronner le roi. Loolu moom dafa leer.
D'accord, kon leer na. Defe naa ni yenn ci ay question mooy Abbas Fall yeeg yooyu noonu, bu ngeen delloo tuuti ci ginnaaw rek di ngeen gis.
Waaw, Abbas Fall bi loolu leeral nañ ko.
Soo waay tontu woon na ci. Bi may jeexalee rek mooy ndax Aïda Mbodj, ku mel ni Aïda Mbodj, gis nañu elle est très proche de Ousmane Sonko ak son ak mën naa wax sax parti am wala coalition am, ndax mënuñu investir waa ji?
Non, mënul nekk plan B bu Pastef.
Non pas plan B, mais mu investir Ousmane Sonko, comme que nee nga il est éligible toujours.
Bien sûr, maanaam demee ci mouvement mu ëpp. Bien sûr, Ousmane Sonko ay alliés rek la am, te musta demee ci bannière parti am ci ay élection. Loolu moom du problème, coalition moom du problème.
Kon loolu leer na. Cheikh Ousmane, looy jeexale?
Xanaa di la gërëm ci occasion bi ngeen ñu permettre waxtu bu ne.
Jërëjëf.
Ngir ñuy mun a échanger ak Sénégalais yi, jàngat actualité bi. Ci biir jàngat bi léeg-léeg di nga wax faqastal vexé nit, te duwul woon li nga ci jublu, parce que wax dafa jafe. Mais loolu rek dañ koy dugal ci matadiwu doomi aadama. Soo waxee nag mu macha Allah fasa ba nit gis ci boppam, dégg ci, gindeeku ci, loolu tamit du suñ kàttan, Yàlla am kàttan boobu. Donc li jub borom bi la, li dëng suñu matadi la. Te ñaan Yàlla réew mi Yàlla def fi jàmm.
Amiin.
Jàmm ci la lépp xaj. Jàmm la Sénégal soxla. Sénégal moo gën a diis ñi koy xëccoo ñëpp ci homme politique yi. Sénégal leen tiim, kenn ci ñoom mënta tiim réew mi. Donc kenn ci ñoom it bëgg-bëgg mënta gën a bëgg, mënta gën a diis l'intérêt général. L'intérêt général nag ñëpp xam nañ lan la. Donc yal na Yàlla def jàmm ci dëkk bi. Ñi nekk ci kaso yi, yàlla na Yàlla indi yërmande ba yaatal leen ba ñu mën a génn fekk seeni njaboot. Ñi ci feebar, Yàlla saafara leen. Ñi tëdd ci lalu hôpital yi, Yàlla yëkkati leen. Yàlla na Yàlla def xewal ci réew mi, defal ñu ko, defal ko bépp doomi réew mi, ñi nekk ci réew mi comme ci diaspora bi. Jërëjëf.
Amiin, jërëjëf. En tout cas yow tamit cant ak gërëm ñeel na la, Cheikh Ousmane Touré, moom mi nangoon a toog ak ñun ngir di cax ak a càq, joxe xalaatam ci réew mi ni muy doxee, tolluwaay wi.